Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Waa CNRA ñooy dànkaafu ak artu télévision yi nga xamante ni bu ko koor gi daal la ñuy bañ, bu koor jotee rek ñi amal ay plateau yu nga xamante ni dañuy wax ci wàllum diine, rawatina wàllum tarixa, waxtaan yoo xamante ni day mel ni nag ay ab compétition, sama tarixa gën tarixa diw, seen diw a gën seen diw, ba ñaare sax muy waral ay juyaloo ak i jàmmarloo ci communauté musulmane bi, ak sax dem ba ci saagante ci réseaux sociaux yi ne. Ndax itam léeg-léeg ñu invité kenn ci benn plateau télévision, mu wax fa daal loo xam ne day mel ni day gotti beneen moroomu sëriñam wala boog beneen chef tarixa. Yooyu nag ñaare di indi ay réero, te it mën naa indi ak sooxe ci jàmmi réew mi. Loola waral nag daal waa CNRA dànkaafu télévision yëpp ne yooyu plateau daal ren jii moom nañu dimbali rek ngir Yàlla ba moytu ko. Te it képp koo xamante ni wàcc nga yooyu charte, mën naa am ay daan yoo xamante ni daañu ko teggi teg ko sa ndodd.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.